Tuddee acte contre nature, jëf joo xamante ni tàmmuñ di ko gis ci diggante nit ak nit wala diggante ñaari nit yu bokk même sexe, mooy ak li nga xamante ni moom mooy wàllu feebar boo xamante ni ni nga ko wàllee, yow xam nga ne da ngaa feebar, waaye da nga ko wàll, am yéene wasaare ko, wàll ko ñi nga xamante ni ñoom ngay sekkal. Donc mu nekk loo xamante ni yooyu yëpp yoon daf ko prévoir. Mu nekk des faits yu doy waar nag, parce que déjà wàllu nit feebar te xam nga ne yow da ngaa feebar, loolu c'est une mise en danger de la vie d'autrui, mooy pousse nit ki mu nekk ci jafe-jafe yoo xamante ni yu doy waar la. Mooy nit ñi nga xamante ni sax dañuy yeew société bi sax di dox, yow sax sa vie dafa nekk en danger, parce que en réalité mën nga leen bañ xam, mais am na méthode bu ñuy lawantee mën dem ba jékki yow fi nga ko xalaat. Parce que bu fekkente ni dañoo nekk ci monde boo xamante ni des fois infidélité dafay nekk lu tàmm nit ñi ni ñu koy def. Alors da ngay gis ne koo xamante ni mun na am soxna, mu nekk suñu cité ko ci lii. D'ailleurs rapport bi, li nga xamante ni moom mooy information yu ñu am, mooy am na au moins ñetti nit ci ñoom ñoo xamante ni ñoom ñëpp am nañu sida, waaye ku nekk am nga njaboot, mais pare da ngaa nekk ci mariage. Kon jàppal ne kon moom am na feebar. Est-ce que wàllu ko ñi nga xamante ne ay doomam yi? Est-ce que wàllu ko li nga xamante moom mooy soxna si? Est-ce que yemoon na sax ci soxna si? Soxna si bu dee yemu ci, kon imagineel bu dee sekk na ko ak beneen jigéen, mooy maîtresse am wala lu mu mën di demee. Kooku aussi bu dee maîtresse wala kooku xale bu jigéen boobu moom tamit nekkul ku yem, imagineel yan góor la ko mun wàll. Donc dangay gis ne kon weesu na sa cadre ñoom si cercle boobu. Kon c'est une question de société. Donc dafay nekk lu ñu tuddee une menace boo xamante dafay nekk sur buy peser sur ce qu'on appelle la santé publique. Léegi nag, au début, toute information bu mu wàccee dafa xaw a nekk lu bett ñu bëri. En tout cas ñoo xamante ni dañoo am problème sax pour gëm ko. Ba léegi may wax ni sax am na ñoo xam ne gëmuñu ne loolu lu am la, mais en réalité peut-être que dafa am lu ñu daf leen fi daf leen ñëwee fi ñëwee kaw. Léegi la chose est simple, mooy dañoo partir d'un téléphone boo xamante ni iPhone 11 la. Benn waay bu tudd, su ma tuddul pour éviter jaawale turi, benn waay bu tudd, excusez-moi, pour mu gën a nekk loo xamante ni, puisque dañuy joxe information dañuy juum. Donc ñu ne benn waay boo xamante ni mu ngi tudd Pape Salif Ral Thiam, mu am 21 ans. Pape Saliou Ral Thiam moom c'est un électricien. Donc moom mooy ki nga xamante ni moom la ñuy exploité téléphone am, téléphone iPhone 11 boo xamante ni bu ñu ko exploité ci la ñu gis ne am na groupe WhatsApp yu bëri ak site internet ak site yoo xamante ni site rencontre la yoo xamante ne diggante ay góor jigéen la. Alors mu daal di ci convier ñooñu, ci la ñuy exploité, gis ne am na ñeneen ñu ko sekkal. Mais li ci doy waar, moom Pape Saliou Thiam, moom Salif Thiam, dafa fekk moom mu am lu ñu tuddee feebaru sida, mais am na ko, mais déclaré wul que ne am na ko, wala évité wul, waxul ñu muy sekkal, waxul leen ne damaa feebar. Donc pour que ñooñu xool ndax dañuy bañ wala dañuy nangu. Donc dafa nangu di sekk ak ñoom, continuer di sekk ak ñoom. Ci sekk boobu noonu mu wàll ci ñu bëri ñi nga xamante ni ñoo nekk ci boobu feebar. Et ci ñooñu effectivement mu am ci ñaari nit ñu siiw. Moo tax ñëpp di ñu orienté li ñu tuddee débat bi ci Djiby Dramé ak Pape Cheikh Diallo, parce que tout simplement Djiby moom Dramé en tant que chanteur, moom dañ ko cité ci loolu. Waaye moom daf ne jamono ji nga xamante ni la nekkee xale, loolu da ci la ko loolu dal, mooy virus la ci moom, maanaam temps xale la ko amee, donc tayu ko. Donc moom mu waxee loolu aussi dafa nangu ne dafa nekk en couple ak ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Gningue. Mamadou Gningue boobu, je pense que bu dee juumuñu, Mamadou Gningue moom étudiant la, mu ngi am 26 ans. Donc Mamadou Gningue ak Dramé, Djiby Dramé, ñoom ñaar danoo nekk en couple, parce que Djiby Dramé moo ne Mamadou Gningue ak moom danoo nekk en couple. Mamadou Gningue, c'est un étudiant de 26 ans. Donc mu nekk loo xamante ne lu doy waar la. Léegi nag Mamadou Gningue boobu nee na malgré que moom ak Mamadou Gningue danoo nekk en couple, wante da doon sédd, da doon partagé ak keneen ku tudd Doudou Lamine Dieng ak koo xamante ni ak Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo ak Mamadou Lamine Dieng ñoo doon partagé sax, bokku, dañ ko doon bokkoo. En réalité loolu lay tekki, ndax Doudou Lamine Dieng moom dafa reconnaître que ne moom kii di Pape Cheikh Diallo aussi, alors moom ubbiyam la. Ubbi, boo demee Côte d'Ivoire, boo ñu la waxee wubbi, mooy mbiru góor jigéen, mais ñoom dañoo am seen langage. Ubbi mooy ci ñoom.
Yow yaay doon góor, jigéen. Léegi bu dee ku góor ki, moom mooy doon yos. Donc ubbi femme, yos homme. Donc loolu mooy li am. Léegi bu ñu laajee Pape, def ko ne da moom daf ne lii yëpp seytaane la, seytaane la, moom mënu si dara, daf ko lii plus fort que moom, moom moo ko ëpp doole, et cetera. Donc moom loolu la wax ci kanamu enquêteurs yi nga xamante moom mooy gendarme yi. Léegi nag, ci fàttali, comme ni nga ko waxee, 2019 amoon na plainte bi ñu wax ne Cheikh Diop. Cheikh Diop nag mooy koo xamante ni moom moo ko tuumaloon lu ñu tuddee mbirum góor jigéen, mais finalement plainte boobu aussi mujjul fenn. Quand on dit mujjul fenn, mooy même buñ ko yóbbee ci kanamu yoon, yoon attewu ci wala joxewu ci ndogal boo xamante ni bu dee am na aussi, sénégalais yëguñ ko. Alors 2019 ba tey, donc ay at la, presque 7 ans plus tard, lii ñëwaat. Léegi nag, lu tax mu doy waar lii mooy, xam nga, question de santé publique la. Santé publique mooy loo xamante ni ñun ñëpp kenn waru ko fooye. C'est-à-dire tey ñun waruñ dëkk ci koñ bi, nga ñëw di envahir pour def taal loo xamante ni ku ko nooyi day am feebar. Kooku soo menacé suñu vie wala suñu wér-gu-yaram, dañ ñëpp état wala ñi nga xam ñoom ñooy kilifa yi dana war a jóg xeex loolu. Léegi moo tax effectivement dafay créer panique générale, parce que bu ñu la waxee transmission volontaire, ay li ëpp 10 nit, ah, ñu ne ñi ñëpp dañoo sëkk, waaye huit yëm leer nañu am nañ. Léegi ñooñu ñu ne la sur les 10 12 mis en cause, mooy 10, 12 yi nga jël, huit yi ñoom amul sikki sàkk ni am nañu lu ñu tuddee VIH sida. Mooy 12 yi, huit ci ñoom, ñoom dañoo feebar, mais ñeent yi ñoo ko amul, te ñeent yi sax mën nañ def enquête bi, test bi gis. Mais ci ñooñu aussi mooy ñu ñu jàpp. Mais am na ñoo xamante ni mën nañoo nekk ci jaww ji, ma quand je dis mooy ci nature bi, ñuy wër di taxawaalu wala di vaquer à leur occupation librement, sans pourtant ñu xam ñoom am nañ ko wala amuñu ko. Parce que tey xam nga lii ba léegi tudduñ ci jigéen, mais il se peut que ñii góor yi ñu aussi ñu sekk ak jigéen, jigéen yooyu bu voilà. Et su boobaa, bu fekkente sekk na ay jigéen, soit ñu doon seen partenaire wala ñu nekk seen copain, seen copine wala seen soxna, alors su boobaa loolu war na mën na leen ko wàll. Léegi supposons bu ñu amee ay doom, doom yooyu aussi loolu da leen di wàll. Moo tax loolu dafay menacer lu ñu tuddee la société. Moo tax ministre de la santé am na rôle bu am solo ci bu mu war a jouer ci lii nii, et surtout justice. Léegi ñu ne la ci huit yooyu am na si ñoo xamante ni danoo bisexuel. Mooy bisexuel mooy xamante ni bëgg na góor, bëgg na jigéen, ndax des fois moom day ñëw fii nekk fële.
C'est le cas des deux.
Voilà, mooy le cas des deux célébrités. Donc mooy Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. Booy xool Djiby Dramé, je pense que su ma juumlee, il est marié. Donc ñu ne moo tax ñu ne ko bisexuel. Bu dee Pape Cheikh Diallo, effectivement il a été marié, mais plus tard, bon, c'est pas sans rentrer dans sa vie privée, amoon na li ñu tuddee genre divorce. Léegi ñu ne la ci ñaari ñooñu mooy ñoom ils ont fait tourner le virus en contaminant un nombre incalculable. Mooy fexe nañ ba lawal feebar bi, waaye boo bëggee xam ñaata la, kenn mënul la wax natt bi, kenn mënu ko natt, maanaam kenn xamul ñaata la. Léegi ñu ne ci diggante góor ak jigéen, parce que sànq nee naa la góor rek la ñuy wax, mais bul comprendre ñaata jigéen lañ ko wàll. Jigéen yooyu bu fekkente ni nekkatuñu ak ñoom te ñooñu jot a sekk ak ñeneen, bul comprendre loolu. Donc moo tax transmission bi dafay mën a propager wu de manière très rapide, mais aussi de manière très dangereuse. Léegi ñu ne ci lot bi nga xamante ni moom mooy un, mooy am na ñetti ñoo xamante ni ñoom toujours jamono jii ñuy bel coow bi muy am, ñoom danoo marié, ñetti ñooñu, et am ay doom. Ñetti ñoo xamante ni parmi les huit ñu am virus bi, ñetti ñi ñu ngi ci ñu ngi ñoom c'est des mariés, am ay doom. Kon t'imagines leur famille wala seeni doom ñu koy dundee. Donc panique boobu su la soo ci suñ soo déggee information bi sax, boo moytul doon nelaw, wala képp ku mës a sekk ak ñoom, boo moytul doon nelaw, parce que tiit moo lay animé.
Mais le rôle du ministre de la santé.
Bon, ministre de la santé fii, parce que lépp luy wér-gu-yaram moom moo am lu ñu tuddee xool, rassurer sénégalais yi, indi ay jéego bu dee feebar la, ñu teg ay matukaay pour que feebar boobu du tiital wala du sonal sénégalais yi. Donc lu mel nii su amee, li ñuy xaar ci moom mooy ñu sensibiliser, gën a sensibiliser sénégalais yi ci li ñu tuddee Yenn feebar yi nga xamante ni da nga koy am, ñu tuddee ko les IST, infection sexuellement transmissible, mooy feebar yoo xamante ni mën nga ko amee ci lu ñu tuddee conjonction sexuelle. Et dans ce cas, sensibilisation la, rassurer les Sénégalais, mais aussi rendre accessible les services de santé. Mooy am na ñoo xamante ni tey jàpp nañ ne dépistage waruloo ko def, mais dañu war a dem ba aussi rendre ko obligatoire si su yenn affaires yi. Par exemple, sëy ñuy dem bay sëy, dañu war a fexe ba ñu rendre obligatoire le dépistage pour ñu xam, parce que soo xamee daf lay musal, boo xamee aussi dafay musal doom bu nar a judd seen diggante, mais aussi day tax sax yéen partenaires yi ngeen nekk ci assurance, mooy que ne yow ma xam nga ne feebaruloo, mais am nga assurance que sa partenaire feebarul. Léegi nag ñun Sénégal, des fois soo ko bëggee def, da ngay jàpp ne bon, est-ce que kii wóolu na ma? Et du question de wóolu, question de yéen ku nekk dafa war a am yaqin ne man sama partenaire mu ngi feebarul, dara dalu ko. Et dans ce cas maintenant, sa partenaire boobu dafa war a gën a mën a góorgóorlu aussi, mu am lu ñuy tuddee abstinence, mu gën a moytu, mais aussi gën a yem, parce que couple lu ci indi feebar dafa yomb, dafa gaaw. Mooy kenn si yéen bu toogul rek, soo moytuwul bu mën na dem jëli biti indi wàllu ko ci kër gi. Moo tax lu am na yoo xamante ni certes ministère bi am na ci responsabilité, mais am na loo xamante ni aussi nit ñi, c'est une responsabilité individuelle, personnelle quoi. Ba nit ku ne yow yaa naan lii du ma ko def, lii su ma sekk ak diw dinaa éviter def lii ba mën am lu jógee biti ba pare mu duggoo ko ci biir. Moo tax ministre de la Santé, à ce niveau foofu lañ koy woo mu sensibiliser, fexe ba aussi ñi nga xamante ne ñi ñu bëgg a service de dépistage, ñu faciliter leen ko ba nga xam ne ñoom suñu amee lu ñu sentir ci anam boobu, dañuy dem ñu defal leen ko comme nu mu waree. Bu dee am na lu ñu jot a détecté si ñoom, ñu encadrer leen, assister leen ba nu mu waree grave du ko grave.
Ci loolu aussi bëgg naa, parce que sama waa WhatsApp, ñoom nga xam ne dañu may suivre, jot nañ ma jox ay questions yi nga xam ne bëgg nañ ci am ay leeral, parce que maa ngi nuyu di leen déggee. Ndax gis nañu ñoom it, ñoom li ñuy laaj mooy situation bi, ndax acte criminel la wala délit la, taxawaayu justice lan la war a doon ak lu ci loi bi wax. Parce que tey jii bu ñu nee li nga xam ne mooy la transmission volontaire, mooy boobu la feebar di sida, risque bi nga xam ne moom la ki nga xam ne moo ko doon, mooy porteur bi en fait. Yan risque ñoo ko ciy xaar?
Waaw, xam nga déjà ci yoon dafa am lu ñuy tuddee fourchette de peine. Ñu tàmbali des fois benn bu naan day yéeg. Loolu c'est en fonction de la gravité, en fonction de ce qu'on appelle des circonstances li ñuy tuddee aggravantes ou des circonstances atténuantes. Alors bu fekkente ni dañuy nekk ci lu ñu tuddee association de malfaiteurs, association de malfaiteurs mooy pexe wala déggoo bu ay nit lal pour jublu ci def loo xamante ne yoon da ko tere, quelle que soit la durée nag. Même bu dee c'est une seconde la durée, ci nga bokk, même bu dee une année wala un mois wala 2 jours. L'essentiel dañ ne quelle que soit la durée, quelle que soit la durée de l'entente bi nga xamante ne moom ngeen am pour def lu yoon tere. Alors mën na nekk délit comme mën na nekk crime. Léegi bu fekkente dañoo ñëw ci lu ñu tuddee acte contre nature, acte contre nature ci code Sénégal nga xamante ne c'est le code pénal sénégalais, mu ngi koy daane fi nga xamante ni moom mooy l'article 319. L'article 319 du code pénal sénégalais daf ne tout acte, lépp li nga xamante ni moom mooy acte impudique wala acte contre nature, loolu suñ la ci fekkee mën na la daan lu toll ci benn ati kaso ba 5 atu kaso. Donc ça reste un délit, même si délit la, tere dañ ko tere ci réew mi. Alors mooy jëf nga jëf ko. Léegi soo demee ci li nga xamante ni moom mooy la mise en danger de la vie d'autrui, dafa am lu ngay def mu doon lu ñu tere, loolu jur mise en danger bi. Léegi li ko jur mooy lu ñu tuddee la transmission volontaire du VIH sida. La transmission volontaire du VIH sida, c'est une loi de 2010 relative au VIH sida. Soo bëggee comprendre lan lañ ci wax, da ngay dem ci article 36 de cette loi. L'article 36 est clair, daf ne toute personne qui transmet volontairement li ñu tuddee le VIH sida À une partenaire suite à des rapports sexuels non protégés, te bi nga koy sekk ak moom, xam nga effectivement que yow sa statut mooy yow da ngaa am feebar bi, mooy le statut de sérologie, xam nga ko, séropositivité, xam nga da ngaa am lu ñu tuddee sida. Ba pare bi nga amee sida bi aussi, bi ngay sekk ak nit ki, muy góor muy jigéen, protégé woo. Ñaar bi nga xamee ne protégé aussi, yow moom xamul ne yow da nga ko am. Dégg nag ñu ne loolu soo ko defee, mun na la daan lu toll ci 3 ans ba, non, lu toll ci 5 ans ba 10 ans. Mooy mën na la daan lu toll ci 5 ans ba 10 ans. Donc mu nekk lu grave. Léegi nag 5 ans ba 10 ans, c'est en fonction de la gravité des faits, parce que bu fekkee da nga koo def ndaw, kooku dafay nekk lu ñu tuddee da nga koy def sur une mineure ou un mineur, et mineur boobu noonu tey loolu dafay nekk des faits graves, parce que bul comprendre li nga koy yàqal. Léegi nag bu fekkente ni da nga def une transmission boo xamante ni kenn mënul xam ñaata nit lañ, léegi kii nga xamante moo lay topp wala moo lay daan, dafay xool en fonction.